Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ci vidéo bi mu fi dugal, mu mel ne mbooloo lañ muñ seen ñuy julli, mel na it ayit lañuy julli, waaye mais dañuy li ñuy war a jàng dañ koy def ci wolof. Muy laaj mag loolu du julli, loolu laxwu la, loolu du ak julli. Dafa am loo xam ne nag xaw naa doy waar tuuti ci gisiin, mooy dafa am ñaar wax ci mën na tàggale, mooy diine lislaam ak kuk arabiya. Diine lislaam ak kuk arabiya, alxuraan bi lisaanin arabiyyin mubiin la. Mais ci yenn téere yu imaam Shaatibi day wax ne ñaar yi du tàggoog diine mukk, mooy arabiyatu shaarix wa ummiyatu shaarix. Xitaab bi nga xam ne xitaabul arabi la, kenn mu ko génne ci lislaam, waaye xitaabul ummi it kenn mu ko génne ci lislaam. Yuxaatib kama yuxaatibul ummi, waaye yuxaatib kama yuxaatibul arabi. Boo kon julli ci beneen làkk loolu laxwu la, laxwu la. Boo waxee leneen rek laxwu la. Xanaa xamuñ ne sax ci misaal téere yi alxuraan ñaan kenn du ci teg dara, kenn du ko laal te wéroom njàpp. Bu amee rax rek sañ nga ko, mooy téere tafsir sañ nga ko téye, téere njàpp, téere tafsir sañ nga ko teg beneen téere ci kawam, ndax rax baa tax. Kon de alxuraan boo xasee ba soppi ci beneen làkk rek dootu alxuraan làkk booba la, ndax alxuraan moom arab la. Kon la nga wax ci saw làkk wolof wala làkku pël wala saraxule soninke wala français wala anglais, loola saw làkk la. Dégg naa fi ci ginnaaw bi nag kilifa gu koy gam-gamle ak xutba ci wolof, wax ne ku sañee xutba julli xutba ajjuma ci wolof sañ ngaa jàng alxuraan ci wolof, fekk déedéet bokkuñu. Alxuraan ji kalaamullahi, xutba bi kalaamuka anta, sa wax la yow, sa wax nag sañ nga ko interprète làkk bu la neex. Xanaa kay dañu ni masala fiq ba xam ndax sañ ngaa xutba ci arab beneen làkk bu du arab wala sañoo ko, loolu la ñuy wax kay. Waaye ginnaaw sa wax la moom sañ nga ko wax ci làkk bu la neex. Alquran nag alquran la, kalaamullahi wa huwa kalaamun arabiyun la. Waaw, booy wax ak nit ku ko xamul daal ci wàllu tegtal, sañ nga koo traduiral ci sa làkk wala ca làkk ba mu dégg ba mu xam la nga koy wax lu mu doon. Waaye boo koy jàngale taxabut nii mënoo ko jàng ci lu dul làkk ba mu wàcce, muy alquran, muy arabiya bi, muy arabiya bi. Ndax jàngi alfaasi képp arabiya la. Ñoom ñi ko doon def nag waroon nañ leen laaj ko ne alif laam mim waroon nañ fexe ba seet nuñ ko waxee. Waaw, alif laam mim ji waroon nañ fexe ba seet nuñ ko wax, ndax alif gi du wolof, laam du wolof, mim du wolof. Ko war nañ fa ba yanaa dem nañ dugub bi allah ko ak yàlla aji màgg la di ko jànge noonu ci wolof, loolu mën na su war ñu bokk. Kenn ci ulama yi la ñuy wax ne mas na ko muy Abu Hanifa daana wax ne dagan nit ki jàng Alxuraan bi luxal farisiya, perse la woon moom, waaye loolu da caa mujjoon delluwaat ginnaaw bu baax a baax sax nag. Nit ki daal liñ xam te ulama yi saxal ko mooy boo jàngee li nga jàng yaa teewlu alfaaz yam doon ci cosaan ci sam xel, waaye li nit ñi dégg moom ci benn làkk nga koy wax, boobaa la ñuy dégg rek mooy la nga wax, mooy du alxuraan ji ko, ndax alxuraan moom arab lay doon moom, la ñuy dégg mooy la nga wax nga teewlu. Te moom ñoom Abu Hanifa ñooñu sax ñoom bañ koy wax dañoo waxoon ne ci ki mënul arab mënut tudd baatam kooku lañ wax, te nii ñii niñ ko doon defee nii ku mënul arab bi du ko wax, ndax teewlu gi maanaa yi baat bu ne nga jëm ko tolo dam tolo ci wolof ku ko xamutoon doo ko def. Kon liñ def nii ñoom amul benn mësab boo ko mën a dugal, lu xaraam lay teg ci, lu xaraam la teg ci, ndax yu sam ku leeral diine la, gàttalu ko mukk, tënk ko it mukk, te xamoon na ne it dana àgg ci yeneen xeet yu wuute, te taxul mosaa joxe yenn tegtal ci yu mel ni saxaaba yi tasaare diine ginnaaw it mos ñoo joxe yenn tegtal ci lu mel nii. Kon alxuraan arab la, mënee su ko jàng ci lu dul arab. Man na nag tas maanaa bi tasal ko ku dul arab ca làkk bu mu dégg mu xam ko, waaye boo la nga wax mu dégg ko moom du arab moom, du alxuraan moom, du alxuraan. Xëy na maanaam alxuraan waaye du alxuraan. Alxuraan di moom mënte ñàkk a nekk alfaazun arabiya, faaw ay baat yoo xam ne arab lay doon. Kon anam gii ko ñuy defee lu xaraam la te dëggandu it nag, wallahu taala alam bisawaab. Lañ ko gën a yóbbee nag mooy bu dee fii Sénégal nit ñi liberté ak maanaam daal xorriya gi ñu am, sañ-sañ bi ñu am ci doxee ci diine nu mu leen neexee, kenn du leen ne déet. Dégg nga, dama yàlla jéggal te jéggalati ma, ak it ñàkk a fonk lool njàngum diine lool. Nit ma doo ba doon kilifa goo xam ne faaw am ñu koy déglu te dama war xereñ diine du ko xereñ ci diine, jàpp ne diine moom daal yaa koy suwaal sa bopp, nu mu la neexee nga dégg ko noonu, ku mu la neex nga topp ko, ku la neex nga ànd ak moom. Yooyu lu ñu gàllankoor ci la bokk. Waaye dañuy wax ne wa haysuma staxaala aslun yuntaqal ilal majazi aw li aqrabin xasal. Am ñu wax it ak it naan wartake fil axaf min durayni, ak it di wax ne loolu alxuraan sax ko wax fattaqullaha mastataatum. Yéen sax wax ci benn xadis ne ida amartukum bi shay'in fatu minhu mastataatum. Yëpp ñaari bay di mu tudd ak aaya beeg xadis bi yëpp, li ma bëgg wax mooy mbir boo amul la fa gën Da ngay am la gën a jege, la gën a jege bu ngàntoo nga seet la ko gën a ba keroog mu am, ba keroog ngay sottal. Comme tey lislaam daa bëgg wex da buñ sañoon tey diine ji du am ay mazahib, du am ay pàcc, ñëppay maase rek bonn giseen, bokk leen lu ñu bokk leen lu ñu wax, ndax loolu mooy gën a mën a tegtale benn ak julli ñi. Waaye bu ne ba loolay jamono doxeek ñun lu tax loolu mëntuñ ko am, lu ñu gën a jege loolu mooy li gën. La ñu gën a jege loolu fii jamono toll nag mooy kenn bañoon a génn ci mazahibul arbaa yi, ñëpp tënku ci benn mazhab, ci mazhab bu ñëpp mën mas tënku ci benn mazhab it ñu bañ ko génn, bu ñu géntoon yëpp du am. Waaye xorriya gi ñuy doxee, liberté bi ñuy doxee ci nga sañ a suwaa loo neex, sañ a tànn loo neex, koo dégg mu wax ci diine nga sañ man diwoo ma doy, mu lay dégg mu laa topp, te doo xool diw ndax ci yan àndaar lañ ko war a natt ba gis ne ku ñu war topp loolu déet. Loolu moo di jafe-jafe yu nii. Waaye ci gudd ak gàttal, julli mënee su ko ci benn làkk bu dul arab. Wallahu taala a'lam bi sawaab.